Mbokk yi, alhamdulilahi rabbil alamin, sant buur bi subhaanahu wa taala ci atum 2026 bi mi nu may talak fekke ñu dellu siwaat ci seen émission wu mag wii nga xamante ni fu dimanche teroo rek ngeen bàyyi lépp lu ngeen di def daal ñuy teewlu ngir ñu waxtaanee tolluwaay réew mi. Bonsoir Sénégal dikkaat ak yéen ci at mu bees, ci xar kanam gu bees, waaye ci njàngat yu nar a amati solo ci 2026 bi. Kon ñu ngi leen di ndokkeel ci turu Bonsoir Sénégal ci at mu bees mi, di leen wax ni Yàlla may ñu atu naataange, atu xéwal, Yàlla doole ñu sutura ak tawféex ba lépp lu ngeen di xaar ci ñun ci yokkute wala ci taxawaay ci at mu bees mi, Yàlla dimbali ñu, may ñu kàttan, may ñu tal ak fekke bañ mun ko matal. Ba tax na kon ñu ngi leen ci baalu àq ci at mii nu génn. Nit matul, wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi leen ci jéggul, di leen ci masaw. Waaye nag ren moom, incha Allahu rabbi, ay yeneen surprise, yeneen jàngat, ma ànd ko suma doyen yii nga xamante ni kenn ku ne ci ñoom xam naa dinañ ñëw léegi, ma jox leen kàddu ñu ndokkeel leen ci at mu bees mi laataa ñuy dugg ci li nga xamante ni moom moo ñu fi tax a daje di waxtaan wi. Soxna Lalla, ñu ngi koy nuyu de passage, wéetal nañu, waaye moom it mi ngi fële fekk si équipe bi nga xamante ni ñoom leen yebal ca Maroc. Ku ne xam na ni contexte CAN bi, c'est normal. Ñu ngi leen di ñaanal kaanu jàmm, waaye tamit seen taxawaay yi nga xamante ni tàmbali nañ ko ci liggéey gu am solo gi Sénégal 7 def, Yàlla dolli leen ci sutura ba lii nga xamante ni ñu ngi ko fay liggéey mu kawe seen njort. Kon ñu ngi nuyu kilifa diine yi ci réew mi, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu waa jàngu bi, di bàyyi xel ñi caabi féete gannaaw, rawatina ñi tëdd ci hôpitaux yi, rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñoo ne ci xat-xat. Donc Bonsoir dikkaat pour un nouveau numéro, daanaka sax numéro 1 pour cette nouvelle année 2026, fas yéene rek jublu ci waxtaane li nga xamante ni moom mooy tolluwaay réew mi. Damay ubbee ak jëwriñ Njaase, di ko nuyu, di ko jox wàccuwaayam. Jëwriñ, 2026, tourné nañ page yu 2025, sunu numéro gu njëkk ci Yàlla mi ñu may talak fekke ci 2026 bi. Ñu ngi lay nuyu, di la ndokkeel, di la dalal sur Sénégal 7, rawatina ci Bonsoir. Noo def, jëwriñ?
Yaa Moussa, sant Yàlla, alhamdulilah.
Kon alhamdulilah.
Ñoo ngi ziar bu baax, di la nuyu, di la ndokkeel, di la souhaiter bonne et heureuse année. Di ko souhaiter naka noonu grand Ablaye Mbow ak Abbas, di leen souhaiter bonne et heureuse année. Année bi ñu jëm, ñu dugg dàq bi jàll. Di ko souhaiter Sénégal yëpp, ah. Particulièrement aussi borom kër gi, rawatina madame Ndiaye. Di ko souhaiter Sénégal yëpp, national bi ak diaspora bi, ah. Ñu ngi leen di souhaiter bonne et heureuse année. Macha Allah.
Macha Allah.
Jaajëf.
Su ma noppee ci sunu jëwriñ wi, ma ñëw ci doyen Abdoulaye Mbow. Mon doyen, di la masaw, di la dalal ak jàmm rek, di la baaluwaat ak ci at mu bees mi, di la ci ndokkeel nag.
Jërëjëf yaa Moussa, ñu lay doon ndokkeel, di la ñaanal tawfeex ak taysiir, ñaanal ko sama sëriñ Abdoul Abbas, jëwriñ Ndiasse, ñaanal ko ñëpp ñuy seetaan si Sénégal 7, di leen souhaiter bonne heureuse année et que 2026 soit vraiment atum jàmm daal, atum tawfeex, atum wër, atum naataange. Poos yi nag moom, Yàlla na si Yàlla def lu duun.
Macha Allah.
Waaw.
Tabarakallah. Waaw, loolu de ñu ngi ciy ndokkeel sunu papa, sunu maam Oustaz Alioune Sall mi wax ne moom saa su ne balaa tëj ñaare nee na Yàlla na Yàlla def suñuy poos yi dara. Waaye defe naa ne sëñ Abbas, mon cher doyen, ginnaaw bi ma la dalalee moom ñaanu xaasu tey gi moom ci at mu bees mii nga xam ne ku làmb sa poos daj dara, bàyyi nañ ko ak yow de.
Kon sant Yàlla.
Tabarakallah.
Julli ci Seydina Muhammad.
Sangub sang, sallallahu alayhi wa sallam.
Di ñaanal way dawlu yi yëpp. Yàlla na nu wettali gën gi mindeef.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Keroog bisu penc, ñu ànd ak moom ci yërmandeem, suñu borom xare ñu ñun ñëpp ci àjjana firdaws.
Tabarakallah.
2025 jeex na. Ak loo tolof tolofam, ak loo jafe-jafeem, ak loo seytaane rajim yi, ak loo nit ñu baax ñi, ak façon wu xeetu amin ak jëfin bu ne. Ñu ñaan Yàlla lépp li ci gën, sunu borom wasaare ko ci atum 2026 bii. Lépp lu doon tàngal xol yi, lépp lu doon indi AVC, crise cardiaque, ñàkk wéradi, Yàlla na ci suñu borom wis ndox mu sedd guy ci xol yi. Féexal xol yi, xol yi doon benn.
Amiin.
Parce que ci xol mu doon benn la ñuy gañee Les plus grands combats se gagnent dans l'unité, se gagnent dans la paix, se gagnent dans la joie des cœurs et dans l'entente et la cohésion sociale. Yàlla nañu ko Yàlla defal ñun Sénégal. Ku ci am 100%, ñun Yàlla nañ ci am 1000%. Bu mënta nekk it, Yàlla nañ ko bokk ak sous région bi yépp. Foyer de tension yi am ci biir àdduna wërngal këpp yépp, Yàlla na si Yàlla roof teeñ ba mu am ay saafara. Moo xam ca Ukraine, ca États-Unis actuellement, ah, ci réew yi yépp daal, rawatina Casamance. Jàmm juñ ciy ñaan boobu ak léegi lu toftalu 40 ans, Yàlla na si Yàlla def ndox. Ndaw yi am jafe-jafe ci wàllu xëy, Yàlla na leen Yàlla jàppale, taxawal leen ci xam-xam, ci mën-mën, ci kattan, ci barke, ba ñu amee xëy gu ñu suturaale seen bopp. Naka noonu ma ji ko ñaanal jigéenu Sénégal yi yépp. Ay jàmbaar lañu, boo xëyee ñoom ngay gis sur le terrain. Ku la jiite nag, bu amee jàmm da ngay am jàmm. Ñii ñu jiite ci bopp réew mi, ci kilifa diine yi, ci kilifa aada yi, moo xam ci jàngu gi ak fu waay mën a ne, Yàlla na Yàlla jàmmal, suturaal la, wéral la ba teg la ci dëgg. Parce que ci dëgg ngay jiite, ci dëgg ngay ñàkkee nguur, ci dëgg ngay ñàkkee ndënkaanewu sunu borom. Yàlla na ko Yàlla defal, jubale Sénégalais yi. Képp ku am jafe-jafe ci wàllu wérgu-yaram, Yàlla na ko Yàlla saafara. Wérgu-yaram jafe na, or la bëccëg yuñ toll. Yàlla nañ ko Yàlla defal ci 2026 ak la ca tegu ci sunu diiru dund. Képp ku am jafe-jafe ak wàllu yoon, Yàlla na Yàlla fëgg sa bopp ba boo ci génne bul delluwaat ca la ca dugalaat. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Yéen mi ma bokkal plateau bi, Yàlla ñu Yàlla wone la waat ci anam yu gën a kawe njortu yi. Yàlla mën na ko. Yaa Moussa, nga dem ba nekk directeur Sénégal 7. Yaa Moussa, nga dem ba am say cabinet bopp di demal sa bopp. Grand Lay, ñun duñ la ñaanal alal, parce que alal bi gën a sacré nga am muy xam-xam. Mais sa xam-xam ñambaasuloo si na ca ñenn ñi di def, yaa ngi koy ñambaas ci dëgg. Kon Yàlla na ko Yàlla wéral. Yàlla lii ngay sabablu di ko yëngu, suñu borom gën koo barkel, rawatina ngay wasaare sa xam-xam di ko partager. Jëwrin soxna Lalla, maa ngi lay ñaanal jëwrin. Yàlla na Yàlla taxaw.
Amiin, amiin.
Yàlla na Yàlla sàmm.
Amiin, amiin.
Yàlla na Yàlla cëral.
Amiin.
Am nga cër bu réew mi yëpp nangu.
Amiin.
Ngay wax foo romb ñu ne la ziaral ma jëwrin Jaase. Loolu sunu borom moo koy def ci nit. Mais ku xool sa leer, ku xool sa taxawaay, ku xool sa engagement ci vérité, tiituloo ci benn yoon. Kon ñu ngi lay ñaanal, yow ak njaboot gi nga uuf yëpp nag. Xam nañu ñi nga uuf, ña nekk sa ginnaaw. Yal na Yàlla oyofal. Yaa Moussa, gàtt na, gudd na, mais ñi ngi ñaanal tamit ñii ñu ñuy suivre matin, midi, soir. Doole jën ndox, ñoom ñooy suñu doole. Li ci dëng nañ ñu koy jéggal, li ci jub nañu ànd di ko wasaare, parce que wax lu baax moo tax ñuy bay suñuy kër heure yi pour ñëw toog ñun ñëpp, pris individuellement et collectivement, pour partager nos intentions, pour partager nos visions. Li ci jub ñu nangul ñu ko, li ci dëng it ñu jéggal ñu ko. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yaakaar naa ni nga ma ko sasee noonu laa ko defee. Ma di ko tëjee ak Papa Ngagne, Madame Ndiaye, njabootu Sénégal 7 yépp nag. Yal na Yàlla indi juboo ak mankoo ci liggéey bi. Ismaïla mi jiite technicien yi, moom ak technicien yi yépp, yal na Yàlla gën a dëgëral taxawaay gi. Sénégal 7 nay gën a set ci xol yu set, ñu ànd ci set, ànd ci liggéey te taxawal Sénégal. Sénégal 7 ci kaw ci kanam. Papa Ngagne, Yàlla ko Yàlla wéral, Cëral ko, dooleel ko.
Amiin, amiin.
Maa ngi lay ziar, yaa Moussa.
Di la ko delloo Di la ko delloo, mon cher doyen Abbas Sow.
di la jox sa wàccuwaay.
Doyalu nu wax ji am na solo. Kon ñu ngi la ci jaajëfal. Di bëgg a tàmbali nag li nga xamante ni boobaak léegi nag internet yi yéen ñu ciy xaar, waaye waxtu wi ñu ngi ci jéggalu tamit, di leen ci masaw ci yéex a tàmbali bi. Waaye xam naa balaa nuy gën a xuus ci waxtaan wi, ndeysaan, at mu bees mi, xëy na Yàlla jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Sëñ Abbas, defe na ñun ñëpp ñoo jotandoo xibaar accident Mortel, tragique accident boobu am foofu ca Maroc. Ginnaaw match Sénégal Soudan, mu am kenn ci doomi réew mi, ab étudiante sénégalaise la woon, génn àddina. Ginnaaw match bi, di ko jaale waa këram ak njabootam ak communauté sénégalaise boobu nekk Maroc ak mboolem ñi demoon Maroc ci CAN bi. Waaye di ko jaalewaat askanu Sénégal gépp, di ci profité tamit ñi nga xamante ni ñoo génn àddina ci at mi, ñu leen koy jaale. Xibaar gu nu jot la dans la journée. Defe naa sax ministre des sports Soxna Khady Diène Gaye moom it def na ci bataaxal, wax ci li nga xamante ni moom mooy tiis googu noonu. Kon ñu ngi masawu famille wu sénégalaise googu nga xamante ni moom moo génn àddina foofu ca Maroc. Jëwriñ Ndiassé, laataa ñuy xuus ci biir waxtaan wi ak point yu ñuy xaar, defe naa dañoo génn 2025, ñu dugg 2026. Jëwriñ, noo dundee fin d'année bi ak noo débuté at mu bees mi?
Bon, fin d'année bi dund nañ ko ak beaucoup de surprises.
Waaw, parce que discours Diomaye gee tax may gën a wax, parce que amuñu woon jot plateau bi. Ñu def ci décryptage, mais ci résumé, ci tënk rek, loo ci retenir yow ci jeexital at mi, ci ni njiitum réew mi waxee, waxoon na, wax na ren, alors noo ko gisee?
Bon, discours bi, ni ma ko gisee, dafa mel ni bon, Diomaye promettre na Sénégalais yi li mu yéene yëpp, wax na Sénégalais yi li ñu bëggoon def yëpp, mais dafa am loo xamante ni moom moo xaw a manqué par rapport ak li Sénégalais yi doon bëggoon déglu wala doon xaar mu wax ko, muy situation digganteem ak Sonko. Tu vois, peut-être mënu ko woon wax ci discours bi, mais ñi ngi doon xaar comme li mu leen mayoon daaw, mu mayaat leen ko ren. Après discours bi, mu def conférence de presse, invité quelques journalistes, ñu laaj ko plus détaillé quoi ci li xew ci dëkk bi quoi, ak dëkk bi li ñu bëgg a déglu quoi. Mais bon, malheureusement kon rencontre boobu amul. Donc loolu xaw na faussé Schéma bi quoi.
schéma bi.
Bon, discours bi, li ma ci gis mooy Sénégal tey jii bu fekkoon dafa feebar, feebar bi, Diomaye dafa wax ci conséquence su feebar bi, mais laalul feebar bi. Diomaye dafa wax ci conséquence su feebar bi, mais laalul feebar bi. Te feebar bu fekkee ni da nga nekk ci effet yi muy def ak conséquences yi, te laaloo feebar bi dëgg-dëgg, nga nekk ci kii bi, kon feebar bi du mës a wér, répétition lay nekk en permanent quoi. Tu vois, Sénégal dafa am benn feebar bu fi nekk boo xamante ni c'est cancérigène, muy lan? Corruption, corruption ak injustice. Léegi corruption ak injustice fii ak mi ngi ci dëkk bi, loolu moom mooy jur yeneen, mooy def yeneen effet secondaire yëpp quoi. Mais fii ak jóguloo pour faj feebar boobu muy corruption ak injustice, boo bëggee jàmm tamit doo ko am, parce que dégg nañ ci discours am ku dogu la ci jàmm am, bennoo am. Ah, te loolu corruption ak injustice, boo ko saafarawul, bëgg jàmm dafa mel ni tu veux une chose et son contraire. Donc vraiment, te Sénégalais yi, instant yi ñu toll nii, li ñu gënoon xaar, li tax ñoon ñu fal leen, mooy ñu rendre justice ak reddition de compte ci alalu askan wi. Te ñaar yooyu gisuñ ci benn boobu wax léegi quoi. Moo tax vraiment nekk na lu nga xamante ni bon, xaw nañu bett ci côté boobu quoi. Man boog personnellement, ça m'a pas capté.
Son discours.
Non, capté wu ma quoi.
C'est important, c'est important. Donc mu nekkoon tënk rek vite fait. Alors grand Abdoulaye Mbow, vite fait, à votre niveau tey, xëy na jot amul woon pour ñu mën a toog waxtaanee décryptage ci discours njiitum réew mi. Yow tey, qu'est-ce qu'il faut retenir ci discours bi?
Bon, ce qu'il faut retenir, l'essentiel, c'est les perspectives pour 2026. 2026, lu mu si annoncé comme programme et projet, décrété ko mu nekk année de l'emploi. On attendra de.